Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jiital ak jégalu bu baax. Waaw, ndax fii moom amuñu fi kàddu. Xanaa nday lu mënta ñàkk rek. Ngir féete gi ñu leen fa féete woon. Ngir ci ndigalu sëriñ bi. Waaw, jataay bi nag ren ni mu bindoo dañ ko méngaleeg tolluwaayu jamono. Ndax sëriñ bi woote wut, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne ab dajaloo laaju ko. Te it moom mu doon koo xam ne dafay tënku ci ndigal. Xëy na sax loolu moo yeexaloon ñu bëree bëri, xamuñu woon nu programme bi demee. Te it liggéey bi ñu doon def it ñu ko doon tënk ci ndigalam, di ko déroulé ci biir ni nga xam ne noonu la programme bis bi. Kon ginnaaw bi ñu jiitalee sant Yàlla ci bi ñu yegsi fii ñu yegsi, sant Yàlla bu baax, delluwaat sant Yàlla, sant ñi ñu ko àndaloon ñëpp, sant Sëriñ Tuubaa, di siyaare sëriñ bi, di ko ñaanal liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Sëriñ Kosso Mbacké Astou Lo, sama borom gën ko cee dolli ay ndam, defal ko ci mu yegg ci fi mu bëgg a yegg yëpp, te ñu ànd koog moom. Di siyaare njabootu Sëriñ Kosso Astou Lo Mbacké gi nga xamante ni ñoom teew nañ fi, jëru may lim, ak ñi fi teewul ñëpp, ñu ngi leen di siyaare ñëpp. Di siyaare it Sëriñ Mahmadan moom Sëriñ Bassirou Anta Niang, ñu ngi koy siyaare bu baax. Moom sax moom mooy borom jataay bi, ndax moom fii la dëkk. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko yóbbante nuyoo boo xamante ni ci Sëriñ Bassirou moom borom Daarul Muxti, di ko yónnte ab nuyoo akub siyaare akub ñaan, di ko jaarale ci sëriñ bi. Ginnaaw bi ñaanalee sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér, ñaanal ko it Cheikh Moustapha Hafsa, ñaanal ko Sëriñ Bassirou Anta Niang, ñaanal ko Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem kilifa yëpp, kilifa yoonu murid ak fépp fu kilifa diine nekk. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, bañ mën a delluwaat nag ci activité yëpp, ndax daaw ak ren moom activité yi tëralinu jamono tax na mu demee nii mu demee. Waaye nag dañuy sant Yàlla, sant Yàlla moom rawatina ñun fii ñu nekk di keppaaru borom Daaru Muxti, fi la gën a yelle, ndax moom lépp luñ ko masoon a wax rek ak lu xew rek danaan alhamdulilah. Kon nag ñun ñi ngi jëlaat baat boobu alhamdulilah boobu di ko wax, di sant Yàlla it ci nii jataay bi demee. Ren nag ngir bëggoon ak yaatal, ndax programme bi dañoo gis ne internet lu yaatal la, ndax ci la nit ñi mën a teewloo, ndax am na ay benn benn sax yu amoon direct. Ak it internet moom demee na noo xam ne ku ko mënta teewlu it fi saase, boo toogee ba féex da nga ko mën a teewlu. Ba fii may wax ak yow, képp koo xamante ni tàppe nga Sarsara 2021, li ñu jotoon a déroulé ci programme di nga ci am yoo xam ne di nga ko mën a teewlu. Moo taxoon ñu nekkoon léegi liñ daan def ci bis bi ñu ko yaatal, déroulé ko ci biir weekend bi. Tax na weekend bi ñu jëloon ko def ko weekend culturel Serigne Kosso, nga xam ne bis bu Yàlla sàkk dana am li tàmbale woon ajuma ba tey jii nii, dana am waxtaan yoo xam ne daañu leen jàllale, mu jëm ci njàngaleem sëriñ bu ñu waxee nag Serigne Kosso moom dafa universel, ndax bisam bi tegtale na ko, ndax bis bii nii ci la sëriñ bi dooroon liggéeyam boobu noonu, ci la Sëriñ Tuubaa amoon ndigal ci Yàlla sama borom, wax ne moo ko jox ndigal mu woote ci yitte. Waaw, te it liggéeyam boobu la mu waxoon mooy li nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon liggéeyal si Yàlla ci mbindee fi, moom loolu la ñëwoon di ko yeesal si. Ba tax na ñu jàppoon ne bis bi moom bu ñu ci sëriñ bi féetalee ci wàllu googu ngir ñu nekkale fa njaboot gi yëpp, kon warees na yeesewaat ci bis bi. Ba tax na ñuy jéem a tënkuwaat di xentu njàngaleem sëriñ bi, di ci jéem a soññante suñ biir. Taxoon na ñu tànnoon thème bi ci jiitu muy Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Sëriñ Tuubaa ak alxuraan nag buñ ko waxee, rawatina weeru koor, loolu yaakaar naa ne dina yàlla. Waaye rawatina it buñ demee ba jubaat ci bis boobu, ndax bis boobu moom mënees naa wax ne bis buy yeesalaat la. Saa yu dikkee mu dina warees naa gën a yeesaat ci pas-pas, warees naa gën a yeesaat ci pasteef, ndax yitte ju kaw ji nga xamante ni moom la sëriñ bi woote woon. Programme bu njëkk bi noonu la demee woon, ñu waxoon Sëriñ Tuubaa ak alxuraan. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëriñ bi nga xamante ni moom moo ko doon amal, di Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Amsa moom Sëriñ Abdou Lahad. Bisum ñaareel bi ñu tànnoon ci Sëriñ Tuubaa ak yonent bi, waaw, ndax moom léppam moom la woon. Ñu sant it ka nga xamante ni moom moo ko doon amal, di Sëriñ Ahmadou moom soxna Mame Mariam Sëriñ Abdou Khoudoss. Ñu ngi ko ci sant bu baax, ndax weeru koor moom ñoom kilifa yëpp man damay sant, ndax koor ni muy xatee ak ni muy bindoo ak programme yi ni ñuy bindee, ku la ci jox dara ci waxtoom rek war nga cee sant bu baax. Bisum ñetteel bi ñu joxoon ko Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Moustapha joxoon ko ndigal loo xam ne mooy ngir mu jël thème ci wàllum social, waxtaane social.
Sëriñ Saliou,
Am nañ yéene social nag di ko dimbalante, waaye bis booba ci waxtaan ci social lañ doon def. Maanaam tam ndax ndimbalante, xam nga Sëriñ Tuubaa moom léppam ndimbalante la. Waaw, woote na ci ba tey, wax nañ ne sax waxtaan wi nga xam ne moom la mujjee séq ak njaboot bi, daf ci doon soññee ci dimbalante. Waaw, wax nañ ne waxtaan wi mujj ci wi ñu mujjee gis ci saye, ci ndimbalante la doon soñ. Kon ndimbalante lu am solo la, rawatina weeru koor, ndax ñëpp dañ ci gën a farluwaat ci ndimbalante. Waxtaan wi nga xamante ni moo waroon a mujj, ñu joxoon ko Sëriñ Koso Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Fadlo, mu jëmoon ci wàllum njariñul koor, ndax koor lu bari ay njariñ la, bari ay ngëneel. Ñu joxoon ko Sëriñ Koso moom Sëriñ Cheikh Fadlo. Loolu lañ tànnoon ci weekend bi. Durant le weekend bi nag, dañoo ubbi woon jataay yépp ci alxuraan, ndax lépp lu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, alxuraan moo ciy jiitu. Jàngum xasida it amoon na, ndax jataay bi dafa am loo xam ne moom la daan composé. Daan nañ waxtaan ci, comme noonu ma ko waxee, ci waxtaan yi ñuy soññantee ci njàngalem Sëriñ Tuubaa, waaye daan nañ fi yëkkati ay kuréelu xasida. Mbokku taalibe yi yaatu nañ, waaye am nañ mbokku taalibe yoo xam ne foofu moo doonoon seenu dal. Ñu fa masaana dikk, foofu la ñuy barkeeloo ci xasida yi, ñu ànd ak ñoom guddi gi. Bi Yàlla defee contexte bi demee nii, ci suñuy xalaat ñu ne woon ñoom fañ nekk nañ barkeelu ca njàngum xasida bi. Loolu sant nañ ci Yàlla ci taxawaay yi ñu ci def. Di ñaan Yàlla sama borom, comme ni ma ko jiitale rek, mu def jàmm, waaye tamit mu may ñu ay ak tal, ba nga xamante ni buñ fekkee teet ñu tal ko ba mën ko defee nu raw nañ ko daan defee. Ñu ngi sant Yàlla it bu baax, di la ñaanalaat sëriñ bi ci liggéey bi nga xamante ni moom ngay liggéeyal sëriñ bi. Sama borom dolli la ci kàttan, dolli la ci ndimbal, defal ko njaboot gi yëpp, ñu ànd koog yow. Di sant ñëpp, ndax damay wax ne maanaam ab oto moom moo mënta ñàkk ku koy dawal, waaye man mënoon na maa bañ a feeñ. Te yaakaar naa ne sama jëf moo gën a néew ci lii ñu li ci feeñ. Boo dee ñaan Mbàkke, nga ñaanal ñëpp, rawatina mbokki taalibe yi, ndax xañ na du ma wax sax am-am ci poos, waaye am na ñoo xamante ni ñi mën bind bind rek feeñal nañ seen bind. Am ñu kenn ku ci ne, am na ñoo xam ne ci yëngutub internet bi, ñu ne ci bitim réew, ku ci ne la nga la cay sa wàll def nga ko, ndax yaakaar naa moom réponse ren am na ci tey ji may waxee. Ku jëloon sa téléphone, boo demee YouTube, nga xam ne ni mu yaatoo, boo bindoon Sarsara 2021, di nga daal di am léegi loolu réponse ak ci moo xam forme boo ko mën a bindee. Loolu nag man sama jëmm xeebu na ci def lu mel noonu, waaye àndoon nañ ci mbokku taalibe yi. Du ma lim, ndax bu boobaa mën naa juum. Te nit deesu ko xeebal, rawatina liggéeyub Serigne Touba, ndax Serigne Touba moom deesu ci xeeb, deesu ci yéem. Waaw, képp pas-pas rek lañ ci demee, waaye def nañ ci pas-pas ak pasteef. Ñu ngi sàkku nga ñaanal leen Mbàkke, di soññi ñëpp nag ñu gën a dolli ko pas-pas, ndax bis bii moom dañoo war a gën a dolli ko ak pasteef ak pas-pas, ndax bisu yees la. Maanaam saa yu dikkee rek, kenn ku ne ci war naa ñun ci ñun war naa gën a yeesal ci pasteef ak pastaf ak pas-pas, gën a rafetalaat suñu njort, rawatina ñun ñi nga xam ne sama borom defal nañu tawféex, ñu buntu kër gi doon suñu buntu ci liggéeyub Serigne Touba bi, ndax tawféex yi nga xamante ne dajale na ci weeru koor rek doyoon na sëkk, weeru koor rek doyoon na sëkk, waaye rawatina 10 fan yu mujj yi, waaye rawatina ci bis bi nga xam ne ci la tombé. Te ku ne xam ne bis bi ni mu demee woon ci moom, ndax la ko sëñ Modou Awa Balla waxoon ne ko na nga ko fonk, mooy sa bis. Ku ne xam ne mooy bisam, ndax moo doon bisum ñaanam. Kon nag ñun waruñoo jeexi jaaxa ci dara. Waaw, waruñoo am lan lu ñuy xalaat, dañoo war a gën a laxasaaywaat te am ci nag sant Yàlla bu wér a wér, ndax am nañ jëwriñ ju mat jëwriñ. Waaw, kon nag maa ngi jégalu bu baax.